Ba toftal 30 simili, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kawlute ci xibaaru marax yi. Bokk na ca ponk yi ca gën a fës, Cheikh Niass ak faatoom. Mu mel ni njaw a ngi wéy di desu xam bi ndax coow la fayagut foofee ca Wakhinane Nimzatt, ca fanu ko defoon garde à vue. Kenn ka ñam fa nekkandooloon di Lamine Diop wax na ne Cheikh Niass ci boppam sonnoon na ba mujj muy laaj garabam ca fanu ko téye woon, waaye takk der ya danoo lànk lànkaaral ne duñu ko ko jox. Loolu mi ngi ko yëkkati ci seen jano ak taskatu xibaar yi. Way juróom bu jigéen, gis ngeen nataalam noonu le, mi ngi sàkku ci ñi ko def nga la ñu teg leen loxo ba noppi itam teg leen daan ya ca war. La mu wax ci doomam di ay kàdduy seede ne ba muy dund moom doomam ju góor jooju taxaw woon na ko fu nekk, loolee mu seedeel ko àddina bi. Tijji teg l'école fii ak i fan la am na sax daanaka ay daara yoo xam ne tàmbali nañu am njàng. La ñu mën a la ñu war a gis rek mooy wala bokk lañu te mën a jàpp ñenn ci wayjuru ndongo yi ne lu jëm ci ibbite googee seer na lool, moo xam lu jëm nag ci inscription yi wala sax jëndum fourniture, lu ci mën a am rek ña ngay sàkku ci njàng meeg njàngale mi ñu gën koo càmbar ba mu gën a ñoŋ. Daan ci ànd ak Cheikh Diop ci gëstu bi. Xam ngeen ne fond force Covid ak nanu ko fi taxawale woon bi mbas mi duggee ci réewum Sénégal 2 fan ci weeru mars, gannaaw ba nu duggee ci ay confinement lañ ci taxawaloon yooyu yëpp, mu mel ne mbir ma dakkandina boobu de dogal na ki ko jël mooy président Macky Sall. Jamono ji ñenn sax wax nañ itam ci lu jëm ci njàngat yi tukkee ci rapport ba nu xaatimoon, ñu ne warees na cee mën a sukkandiku ngir rek daal indi ay coppite wala boog mën a yor yeneeni kuréel. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetlooti ànd bi ak kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee woon, muy mbiram Cheikh Niass di doomu Sénégal bi nu téye woon foofee ca Wakhinane Nimzatt, mu mujjee ñàkk bakkanam. Way juróom bu jigéen àdduna, la muy sàkku rek mooy ne doomam dañu koo faat ca ñi amal lu ni mel di jéyee waras na leen téye ba noppi itam teg leen ni daan. Ba mu ci jógee yëkkati na ay kàddu yu rafet jëmale ko ci dem si yàlla Cheikh Niass, mu ne doom la woon ju ko mënoon a taxawu. Dañ ci ànd ak Omar Mbow ak Amadou Ba.
Yaayu Cheikh Niass moo ngi jooy ba léegi te noppeegul génnug àdduna doomam ji.
Sama doomu jigéen bi woo ma, mooy ki ngeen àndal nii, ma wuyu, muy commencé jooy naan: "Ay sama yaay, ay sama yaay, li xew?" Ma ne ko: "Waxal lan la." Man sax dama foog ñi ca Touba ñoo am soog ci yoon wi. Mun ma Cheikh penn police yi dóor ba mu dee. Waaw, mu def ma soog bu rëy nag, def moo góomu xol boo xam ne du wér ba abadan, ndax damaa ñàkk lu rëy ci man te dootuma ko amaat ba abadan. Waaw, moo tax sama xol neexul.
Du woon doomam kot, ndaxte bi ñu sukkandikoo ci Aram Thiam, Cheikh Niass maanaam ki doddu xaritam la woon.
Ndax Cheikh nag fa ma taxoon bari na de, te yàlla am jom lool nag. Waaw, ba mu amul day taqale rek la commencé di ma jox dépasse. Bu jaayaatoo la muy liggéey ba mu mat ab junni, lu mu guddi guddi dana fëgg jox ma ko. Yàlla xam na ko, tegul tànkam benn yoon ba jël ma ci luyaas jënd kër gi tey, tegul tànkam benn yoon ci man. Waaw, ñu xëy xëy rek boom ko ci Mali foro, ñu ko rey di. Waaye nag jox naa ko yàlla. Woo ma téléphone ni ma: "Sama yaay, sa tànk bi su ma ñëwee yóbbu la hôpital nga opéré, incha allahu ba mu wér ma yóbbu la Màkka." Te lu dëggu ci moom la.
Yaayu Cheikh Niass da doon wax di xeex ak baatam ngir rekk ñu dégg ko. Am na ay kàddu yu dëgër ngir rekk doomam boobu doddu tey.
Te nag moo ma tàqale lu yaas, sama coono yu bari ma ko teggi, te jëmm ji sama wet xam na ci dara, ndax ba muy luye mu metti ñoo bokkoon benn koñ, ma dëkkoon ci ay baraak di luye, jaay lu ne, jaay naa mburu, jaay naa kafe, jaay naa syndicat, lu ne def naa ko. Waaye ñi nga xam tey ñoo sàkkal sama doom pexe ba mu génn àdduna, yal na yàlla weer Kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke Seexu Tijaan mi ma yaakaar. Man sama wax jenn la, Yàlla laa am ak yonent ba ak Seex na Tijaan Sërif sama sëriñ.
Ginnaaw bu ñu xibaaree Cheikh Niass génn na àdduna, këram bi nekk ca Yëmbal Asecna moo ngi fees dell ba léegi.
Cheikh Niass ak ko faatoom, li ñu leen waxoon, coow la ba tey ma ngay wéy, ndax kenn koo xam ne dañu ko jàppandoo woon ak Cheikh Niass ca garde à vue foofee ca Wakhinane Nimzatt moo indi ay seede ne fa ñu toogoon ñu téye leen fa. Moom Cheikh Niass sonnoon na ba doon laaj takk dere ay garabam, waaye dañ ko joxoon nopp bu tax lànk ne duñ ko jox la mu leen doon laaj. Ci janoo bu namaloon ak taskatu xibaar yi lañ ci yëkk la ci Lamine Diop yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko. Ndongo Ka ak Asmalik Diop ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Bu ñu ko dugalee ci biir nag moom, xam naa ni kii moom ñun leen mën a tenir, mënu koo tenir quoi. Waaw, parce que bu mu duggee rek, même pas 5 minutes dafa tàmbali ñaq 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 bu metti. Ndox mi ma sama gars yi indiloon fàllu ci laa jël jox ko, mi ngi tari alxuraan di ñaan, def li ci ndox mi naan, bennaat beneen naan, mais mi ngi ñaq tooy xib. Wax dëgg Yàlla, vraiment doon na bëgg pour ñu indil ko ay garab nag. Mu wax ko benn chef foofu ci ñoom ni ko sama garab yi laa bëgg ñu wooteel ma pour ñu nu ma ko indilee. Mais bi mu ko waxee, wax dëgg Yàlla, chef bi daf ne ko ñun mënuñu dem di jëli say garab, mais say garab bu ñëwee ak ordonnance bi, buñ xoolee li nga war a jël ci garab dinañ la ko jox. Mais nanguwuñ ko may mu woote. Sama waa ji laa bëggoon mu dimbali ko ci loolu, doon ko dàq. Booy bi ñëw na bëgg a jël caabi ji dem indi extra extra, doon ko dàq moom it. Foofu daal maanaam mayuñu ko fa dara daal ci gàttal quoi. Ku dee nag ak sa bàmmeel, parce que nee woon na moom ku dee ak sa bàmmeel la nga fa jëf moom nga fay fekk moom Seex.
Moom Cheikh Niass ñuy wéy di ko ñaanal borom bi xare ko aljana. Télévision Futurs Médias di leen toppal mbir moom mi lee. Ñu wax itam ci beneen ponk muy lu jëm ci tijjiteeg l'école gi. Am na daara yu tàmbali fii ci Sénégal, waaye ba tey ñu ëpp ci yenn ci ndongo yi ña ngay ca waajtaaye ba léegi. Bu ñu nee waajtaay itam, wax lu jëm ci njëndum fourniture, yére ak lu ci mën a mel. Wayjur yi ne njàng mi seer na ba noppi itam ña ngay sàkku rek lu jëm ci njàng ak njàngale ñu gën koo càmbar ba ñu mën cee gën a gis seen bopp. Cheikh Diop dañ ci àndal ci gëstu.
Askan wi jublu ci li nga xam ne moom moo di ubbiteeg l'école bi ren itam, tombeek li nga xam ne moom moo di Covid 19 jugul benn yoon fii ci réew bu Sénégal. Li nga xam ne itam moom moo di njëgum inscription yi cher yi jamono yile doon loo xamante ni ñu ngi koy waxtaanee, waajur yu bari itam di ko naqarlu.
Kenn mënu ko wax. Yow boo waree inscrire sa doom kay, kii photo yi lañ lay laaj, ay extrait de naissance, kayit yi ñu lay laaj déjà da pour uti ko da ngay paas. Te bu fekkente ni papa xale bi liggéeyatul, wala yow mi nga xam ne yow yaay yaayu xale bi liggéeyatuloo ndax Covid bi daaneel na la, bon, tu es obligé nga continuer di kii loo am nag yemale ko ci sa njaboot.
Parce que avant dafa doon tombé juste rek nga fay sa inscription 2000 francs ba 3000 francs, assurance ak yooyu, pour pouvoir pour nga mun a dem jàngi. Mais léegi bon, jàngi bi dafa am yeneen lu si laxasu.
Lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi di gën di cher fii ci mim réew, ba tax itam waajur yu bëri wutali li nga xam ne rek moom moo di l'école privée yi ngir li nga xam ne nag ñoom ñoo di seeni ay doom amal aw njàng bu mucc ayib.
Jaboot loo ci def rek investissement la, surtout sa doom, surtout koo xam ne éducation mi ngi dépendre ci yow, peut-être dépendre ci entourage am. La vie est chère certes, dund bi dafa metti, lu ñuy dund la, mais man day jaral na ma ko. Xanaa ñuy ñaan Yàlla rek état bu fekkee ne mën na ci def dara, mën na ci def dara tamit, lu ñuy teewlu la, lu ñuy xaar la.
Ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci njàng mi ak njàngale mi ak ñenn ci ay waajur itam jàpp ne lépp lu ñeel wàllu organisation bi dañ ko war a mën a tëggaat.
Il faut ñu xoolaat bu baax njàngin bi, environnement école yi, il faut ñu xoolaat ko. Programme bi moom yàgg nañ ko wax, y a beaucoup de gars yoo xam ne wax nañ ci pour ñu xool naka la ñuy defaraatee programme mu école bi.
Mbir mi di gën di seer ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waajur yi, ba tax jamono yi ñoom ñile lépp lu ñeel seen njàngub doom doon loo xamante ni soxal na leen. Ñu sàkku itam ñu xoolaat li nga xam ne moom moo di système éducatif local bi.
Cheikh Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen moo mbas mi ak tolluwaay bi ci réew mi, askanu Sénégal, ñenn ci ay borom xam-xam ñu yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram di sàkku ci ñoom ñu ànd ak ñu gën a faggu, ndax gis nañu ne mbas maa ngi wàññeeku bu baax ci réew mi, waaye waxuñu ne jeex na fi. Loolee le professeur Ansoumana Diatta wax. Moom nag ay kàddoom ci kotaataan di Boubacar Diassé ak Lamine Mandia. Xew-xew ba amoon ca Ziguinchor la fekke woon, ñu doon màggal rek at mu jot, daan niñ koy defee ci at mu jot, lu jëm ci buurub Oussouye ak taxawaayam.
Dëgg la, boo xoolee bu baax, surtout boo xoolee mbas bi niveau si àdduna bi, boo ko xoolee bu baax, mu ngi wàcc bu dafa wàcc bu baax. Fii Sénégal, boo xoolee tamit, mbas bi wàcc na bu baax, wàññeeku na bu baax. Maa ngi fàttaliku am na 2 fan si ginnaaw, pratiquement ñaari cas kese la ñu jot fii, la ñu notifié, la ñu noté fii Sénégal. Mais boo ñëwee bi ba Casamance, mooy Ziguinchor, situation boobu moo fi nekk. Ah, ñëpp a ngi kontaan, mais loolu buñ ko jàppee comme quoi feebar bi dem na, jeex na wala leneen, feebar bi encore mu ngi fi. Am na lu ñuy wax cluster, mooy am na ay poche yi nga xam ne mën na fa am ay cas, nga xam ne cas yooyu bu ñu fa jógee musiba amaat encore. Moo tax nañu téye di ànd ak suñu sago di.
Mbas mi ak leneen lu mu juróon, muy fond force Covid 19, di ndimbal lu nu jëloon mu takku lool, jagleeloon ko ñi nga xam ne daal mbas mi laal na leen ci réew mi. Loolu nag daanaka daal mission bi, maanaam la ñu leen dénk ko ci ab liggéey, jeex na. Ki jël bi le dogal di président Macky Sall, jaarale ko ci ab décret. Ñu ne jamono ji def taxaw seetlu lañ toll, waaye ñenn rek ñi ngi sàkku ci kilifa yi ngala tegtal yi tukkee ci boobile rapport ñu gën koo bàyyi xel. Corombaar Ndiaye ak Mohamed Dieng lañ ci àndal.
Fonds force Covid 19 ñu tegoon ko ci weer yu njëkk ci mbasuk coronavirus. Ñoom ñu joxoon leen itam lu tolloon ci 1000 milliards ci suñu ay koppar. Ab comité la woon ngir rek saytu liggéey gi nga xamante ni moom la koppar yooyu doon jëriñ. Lu ni mel nag, général François Ndiaye moo ko jiite woon. Président Macky Sall daal dina koy tas.
Comité boobu, li ko sababoon, li taxoon ñu tegoon comité gu mel noonu, dafa ni woon saytu koppar yi nga xamante ne bàyyeekoo nañ ci gafag ak état bi, mu doon loo xamante ne ñépp ko bokk moom, ci jamono yoo xamante ne jamono mbas la woon. Nit ñi tiitoon nañ, jaaxle woon nañ, waaye itam bëggoon nañ xam seeni koppar nan la ko état di jëfandikoo ba li nga xamante ne ñoom soxla nañ ko ci jamono yu jafe jooju, ñoom ñu jot ci.
Comité bi vraiment def na travail boo xam ne travail liggéey bu mucc ayib. Def nañu tuuru Sénégal, parce que dañoo xaaj, defoon ko ay pàcc pàcc, ñeenti pàcc, ñi jaar ni, ñi jaar nii, ku nekk fu nga jëm ak ku nekk ak sa responsabilité par rapport aux différentes commissions. Donc nag ñu liggéey ko vraiment liggéey bu mucc ayib. Di fàttali tamit ni que fonds yooyu du woon juste pour waa Sénégal kese ñu nekk Sénégal, parce que sénégalais yi ñu ngi ci réew mi yëpp, ñu ngi ci àdduna bi yëpp. Donc tamit amoon na benn partie boo xam ne je crois c'était destiné à la diaspora.
Ci wàllu liggéey bi ñu ko dénkoon, comité gi daal dee jox ab document def ci lépp li nga xamante ni moom moo di seen xalaat ci doxalinu yooyu le koppar. Rapport bi mi ngi ci loxo njiitu réew mi. Ñi ñu waxal nag jàpp ne lu am solo la loo xam ne war nañ koo mën a jëriñoo ngir doxalinu réew mi.
Waaye itam am na lu bari yoo xamante ne joxoñ na ko baaraam ci loo xamante ne sooxee na ci ni ñuy doxalee sunu réew ak ni ñuy doxalee suñuy politique publique.
Donc loolu ñu jël ci ay orientation, xam naa ne président dina ko jël en charge.
Ab décret 2021 1317 bu 30 fan ci weeru septembre atum 2021 moo daal di jeexal mission général François Ndiaye ak équipe bi mu àndal. Matériel gi nga xamante ni sax moom la ñu doon jëfandikoo ngir liggéey gi, dinañ ko jébbal ca secrétariat général bu présidence de la République. Lu ni mel, décret bi ba tey moo ko xamle.
Coro Mbaax Ndiaye, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu wax itam ci leneen, muy loi bi dëggal parité, maanaam yemoo ci diggante góor ak jigéen lu jëm ci wàllub liggéey. Ne ñu loi bi naam am na, waaye dañoo gis ne ay jéego des na. Misaal mi, li nga xam ne moom la ñuy wax maire, maanaam soxna yi nga xam ne ñoom la ñuy fal ay maire, ñu ne lim bi buñ ko xoolee néew na lool buñ ko méngalee ak limub góor ñi. Ba tax na kuréel gi gën a ñoŋal lu jëm ci wàllum parité amaloon ab lël fi ci Ndakaaru, waxtaanee lu ni mel ci teewaayu Marcel Farba Maroon la ak Alioune Diagne.
Élection municipale ak départementale yi, 3 weer moo ci des. Mbiru parité nag doon question actualité buy delsiwaat, ndax seetlu bi mooy lu bëri des naa liggéey. Boobule liggéey nag ay défi yu ama am solo lay àndal.
Défi yi nga xam ne mooy huis clos, mooy lu ñuy waxtaanee ñun ci jigéen, dañ koy waxtaanee suñu biir, mais il faut tamit ñu jëli suñu góor ñi, ñu jàppale ñu ci loolu. Wax nañu tamit défi bi nga xam ne mooy jeunesse bi, nan la ñuy inclure les femmes, les jeunes femmes ci activité bi à la base. Wax na naan dinañ waxtaan tamit ci affaire financement, parce que ñun ñëpp xam nañ ne campagne dafay laaj ay moyens, nan la femmes yi mën a tegee moyens yooyu. Waxtaan nañ tamit ci importance su lëkkaloo ak góor ñi, parce que góor ñi, coalition yi, tête de liste yi, stratégie bi ñuy lal yëpp, dañ ci soxla suñuy champion.
Buñ sukkandikoo ci Observatoire national parité, 22,7 % jigéen ñoo newoon Assemblée nationale balaa moo yegg ci 42,7 % ci atum 2012. Secteur local bi moom, depuis 2014 dañoo jàll ci 15,9 % ba 47,9 % jigéen ci conseil municipaux yi. Waaye ñu seetlu ne 13 jigéen la ñu faloon maire jamono jooju ak ñaari présidente conseil.
Buñ ko bàyyee noonu mu wéy, li ñu am, li ñu jot a am nii ci maire, dañoo ragal ñun ne dina wàññeekuwaat bu baax. Te may fàttali ne code électoral bi dafa soppeeku léegi, loi bu bees moo am, nee na élection yi léegi ki jiite liste majoritaire bi, kooku moom mooy doon maire bi. Bon nag, bu dee ñun gis nañ ne jigéen ñi ci li jiitu daaw ñu jiite liste lu bëri, bon dañuy mun a ragal ne que jigéen fi ñu jëm nii du baax ci jigéen ñi.
Yooyu lay waxtaan jot nañ am tey ca siège au Conseil des collectivités territoriales. Liñ fa nar a jëlee nag, jiitu réew mi lañ koy nar a jébal. Observatoire national parité di nar a organiser benn campagne de communication, waaye tamit benn dispositif ngir seet ndax loi sur la parité ñoo ngi koy appliquer fii ci Sénégal.
Marcel Farba Maroon, ñu sant ko gërëm ko. Wax ci leneen, muy gàmmuk Njaasaan. Xalif bi di maam Cheikh Bekay Kunta, moom nag ma ngay joxe ay ndigal, ma ngay sàkku rek ci taalibe boo xam ne xam ne foo mën a jógee, booy dugg ca biir Njaasaan war ngaa takk masque ba noppi itam. Daal mu ne gàmm googee ku ci ñëw na nga ànd akub yar, waaye itam ànd akuk taalibe. Ca Njaasaan, Cheikh Anta Diop lañ fay fekk ak Sey Latir.
Fexe nag ba tabax ay ndaw yu mën a yor réew mi ëllëg, njàng mu mucc ayib, ay jumtukaay. Loole moom mooy yéene kilifa yi nekk ci Ngunjaan. Meeram Ngunjaan gis ne taxawaay bi nga xamante ne waa Ngunjaan taxaw nañu ko, tax na Ngunjaan de ci examen yi ñu génn daanaka am nañ ci ay résultats yu baax a baax lu jëm ci wàllu entrée en sixième, CFEE ba ci baccalauréat.
Daaw boo xoolee résultat entrée en sixième ak CFEE, boo xoolee 10 écoles yi nga xam ne ñoo raw ci département Thiès, ñett yi ci commune Ngoundiane lañu. Mais loolu la nit di ñaan, maanaam investir, Yàlla may la ci ndam. Kon maa ngi féliciter école yooyu, muy directeur d'école lu Càngaay, bu Buuj Ngom ak bu Seew Xay, mais di féliciter waale yeneen directeur yëpp.
Njaasaan di waajal ak gàmmam, xalif bi di maam Cheikh Bekkaay Bekkaay Kunta, kii yor kàddoom tey jii di sëriñ Abdourahmane Kunta, ne ren jii daañu def seen kéemtalaay kàttan ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñooy gàmmu si ngir ñu moytu bu baax feebar bi di coronavirus. Ndéem sax mi ngi wàcc, waaye aaru ba léegi da cee baax.
Mi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi jóg jëm si Njaasaan ngir fekk si bés boobule, bokk ci xiiwal googule, na nga sàmmoonteeg li nga xam ni moom la ministère de la Santé wax. Mbas maa ngi fi, demagul. Mesure barrière yi na am, masque yi nañ ko jël takk ko, jat mi nga xam ne moom la ñuy diwoo it nañ ko bàyyi xel bu baax ba mën a aaru.
Lu jëm ci wàllu élection yi di ñëw nag, xalif bi joxe ne tegtal ak ndigal ki bu képp kuy candidat nga mën cee wéyee.
Ki askan wi tax nag muy wut, mu jóg di wut, kooku de la mu ca ñaan moom sëriñ bi ak la ca gën moo di comportement bu rafet, wax ju rafet joo xam ne dañ koo wodd. Loolu la sëriñ bi ñaan ci li nga xam ne moo jublu si
Leneen it loo xamante ni porte parole xalif bi wax na ko, nee na de jamono yi li ñuy nemmeeku ci réew mi jéggi na dayoo. Xale yi nañu defaraat seen toogaay, woddaat seen làmmiñ, ndaxte li ñuy yàq nit ñi ci réseaux sociaux yi ñaaw na.
Wax wax ju ñaaw jarta jëfit jëf ju ñaaw. Kon sëriñ baa ngi ñaan ñu woddaat làmmiñ yi, defaraat jikko yi.
Gàmmu bu Njaasaan nag jàpp nañ ko ci diggante 25 jàpp 26 ci weeru octobre bi.
Aywa, ñu jeexale lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak équipe bu Sénégal, équipe nationale. Xam ngeen ne ñoo jël Coupe d'Afrique, mooy ñi nga xam ne du ñu dégg ba noppi itam mënuñu wax. Foofee ca Kenya la mbir mi amoon. Ba nu ñëwee nag, sunu gayndey football yu jàmbaar yooyu ñëw nañ fii ci Groupe Futurs Médias. Ki leen dalal di njiital Groupe Futurs Médias, moom Birane Ndour itam mu rafetlu ni nu ko bettee ñëw ba noppi itam di am yéene rek ne dinañ mën a jàkkaarloo ak équipe bu football bu Groupe Futurs Médias, waaye itam gën leen a jàppale ñu waajal Coupe du monde bi ñuy amal ci weeru mai atum 2022 ci réewum Brésil. Mbokk yi, mu ngoog, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax yi, di jéggalu ci élément bi. Fii ci kanam da ngeen ko am ci français justement. Fii ak ay simili yu néew di ngeen ànd ak Sarah Cissé ci xibaar yi ci français. Ma jox leen daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Jaajëf leen ci seen safo ak seen kóolute. Desandi leen ak suñu programme, ñu fanaan jàmm.